Maaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal, waa monde entier bi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Ñi may laaj clip bu jaral na ma bi, gisatuñ ko ci YouTube bi. Ma ne axa kay, kenn gisatu ko ci YouTube bi. Noonu nag ku ma xamul, xaw ma góor xaw ma jigéen, moo dugg sama biir YouTube, effacé sama vidéo, envoyé ma email. Xaw ma kan la, te xaw ma kan la, Yàlla mi xam kan la, Yàlla na ma ko Yàlla niital ba ma xam kan la. Sénégalais yépp nag ñi ngi may laaj, Gambien yaa ngi may laaj sa clip bi fu mu nekk. May leen nit moo dugg sama biir YouTube effacé ko. Waaye ma lay wax ne la bopp boo tabaxul toj ko du yomb. Te méchanceté defe naa ne soxor yeggul fii nii, nit def yëfam xamoon nu mu ko defee, nga dugg ci biir yëfam effacé ko. Waaye yow sama kaw, Yàlla sa kaw. Clip baa ngi duggaat léegi rang muy gaaw. Clip bi mi ngi duggaat léegi léegi nii. 2 millions de vues moo la déranger ci 2 mois. Yàlla am na lu ëpp 2 millions de vues. Ci ñaari weer mu def 2 millions de vues ak lu teg. Noonu dugg ca biir YouTube ba daal di koy effacé ba mu leer. Ba pare envoyé ma email pour ñaawle ma, pour won ne ma ne maa ko effacé. Jërëjëf yow moomu effacé ko, waaye boo yoroon sama bakken di nga ko effacé, waaye suñu borom dogalul loolu. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ma ko doon laaj, clip bi dina duggaat léegi léegi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, di ngeen ko gisaat ci YouTube bi. Ñu ngi koy dugalaat tey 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 tey, clip bi dina dugg. Ma leen di wax nag ne leen du man maa ko effacé, mais nit moo dugg sama biir YouTube effacé ko ba pare envoyé ma email. Pour man soxoru nit wala soxoru doomu aadama yeggul ci nga dem nit def yëfam nga effacé ko. Waaye yow mi ko effacé, yow sama kaw, Yàlla sa kaw. Serigne Babacar rek laa gëm, am ñaanu way jur, am ay sopp yu bari ci àddina te xaw ma leen. Kon ñi ma soppoon fa nu jaaroon la lay jaaraat. 2 millions de vues moo lay déranger. Waaye maa ko woyoon, clip bi mi ngi ci man, clip bi maa ngi koy dugalaat ci YouTube bi. Yow mi ko effacé nag, del effacé rek, Yàlla di ma may man ma di ko mën di ko dugalaat. Bàyyi naa la ak Yàlla, yow sama kaw, Yàlla sa kaw. Parce que je me suis dit que soxor yeggul fii nit génnee clipam fan yëpp gisu leen clip bi ci YouTube bi, parce que nit moo dugg effacé ko ba pare envoyé ma email comme quoi que ñaawalaate la. Je me suis dit que yaa ngi sama kaw, mais Yàlla mi ngi sa kaw. Donc yéen waa àdduna bi yëpp, maa ngi leen di wax ne leen fa clip ba jaaroon foofu lay jaaraat. Mi ngi duggaat léegi sama YouTube, incha Allah ñu bombaat mu bomb, man dara duma freiné.